RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Moo tax xàmme baax. Góor gi Ibrahima Ibnu Adham daf doon doxi soxla farata piir, ànd ak taalibeem. Ñu dox 3 fan yu ñu lekkul naanuñu. Mu ne ko: "Góor gi, xam naa loo mane, rus sa boroom a tee nga ñaan, waaye man maa ngee dee." Ñu julli ba noppi, mu ñaan boroomam. Ñu toog rekk, ndabi ñam yi wër leen. Mu bëgg lekk, mu ni ko: "Téyal sa loxo." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Iblis a ko indi, waaye du Yàlla." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Yàlla xakim la, bu nu doon may super la ñuy jox, xam na ni suur nanu." Waaw. Ah, moo tax aada jara bàyyi xel. Léeg-léeg nga sikk Yàlla te fekk la tax nga sikk ko ci aada la dellu, te Yàlla warluwul ak nun nu fo, dafa warloog nun nu dund. Yàlla warluwul ak nun nu fo mukk, waaye nu dund rekk. Looloo tax góor ga ni ko bu doon Yàlla benn super la koy def, xam na ni suur nanu, waaye bu dee seytaane mu def ko 10 bool yi, rey nu benn yoon. Dañu tibb bu rëy, rey na borom, waaye dund la ca bëggoon. Ba tax na lu mu jàngalul yonent bi ci côté boobu amul, ndax côté ilmu nafs la, te bëgg na yonent bi fànn yépp mu not ko. Waaw. Wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda alxasmi wal xakami. Waaw, ndax tribunal boo xam ne ñett fa ne, kii porté plainte te mooy bakkan bi. Bakkan bay wax ni mi ngi toppuma ci samay bëgg-bëgg, lànk na. Bakkan bay tawat de. Waaw, bakkan bi mooy tawat nit ki mu nekk ci moom ba porté ci moom plainte, yóbbu ko ci juge ba. Juge ba mooy Iblis. Ni ko mi ngi topp ma ci samay benk ñenk. Iblis ni ko kon tey nga dee. Waa ne nit kooku bu fa fekkul procureur bu mel ni yonent bi, fu mu jëm? Ah, moo tax wala tuti minhuma xasman wala xakaman wa anta taarifu kayda alxasmi wal xakami. Xamuñu loi. Ah, xasm bi xamul loi, xakam bi xamul loi, kayd la xam, te kayd mooy subterfuge. Waaw, kon nag jafandul ci procureur bi rekk mu sowe la. Waaw.
Su ko defee 6000 at yi ak lëf, Yàlla commencé jàngal Aadama. Muy dox jaar ci Nuux, jaar ci Ibrahim, jaar ca doomam ya ba bu muy agsi ci Muhammad. Mu donn yooyu secret, waaye teewul mu gën leen a sonn. Lu ne Yàlla teg ko ko te yërëmu ko yoonam. Te yërëmu ko yoonam. Sayyidatuna Aïcha, xam nga dañuy séddale cëru jigéen ñi. Ñu ni jox leen Xawa, ñu ni lu mu koy doye? Lu mu koy doye mooy umul jinsil bashari, kaw koy soxlaatul cër. Ñu ni nañu jox Maryam ibnata Imran, ndax mooy xayri nisaa'il alamin. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox Xadija, ndax mooy sayyidatu ummahatil muminin. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox Aïcha, ndax mooy sayyidatu nisaa al arab. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox sayyidatuna Fatima, ndax mooy sayyidatu nisaa'il ummatil muhammadiyya. Ñu ni waaw kay. Moo tax seen sët ba sayyidatuna Nafisa, Maodo tudde na ko doom. Dafa daan wax ni problème mu góor ak jigéen amul, problème mu jikko rekk a am. Nee na jigéen bu amee jikko sang di sang, nee na góor bu amee jikko sang di sang. Waaw. Te mooy seen sët, moom lañ daan dendaleek Asmaawu bintu Abu Bakr, te fekk moom mujj a ñëw, moom ca siècle ba ca des lay soog a ñëw. Sayyidatuna Nafisa moom la ñu suul ca Égypte. Waaw. Te booba mag ñépp moo leen formé. Ci moom la ñu jànge màndu, ci moom la ñu jànge xam-xam, ci moom la ñu jànge tab, ci moom la ñu jànge teey. Mag ñépp d'accord ni lu gën a yéeme yonent bi ni mu mel ci jikko ak xam-xam, am xulafaa yu day na yi mu am, te ñépp nangu ni Nafisa moo ko doon. Waaw, seetal loolu ak ni mu so rek yonent bi, waaye ñépp d'accord nañ ci. Moo tax ba Imam Busiri demee ca bàmmeelam, mu jooy fa jooy yu metti, ni ko waristi, waristi sifaati al-Mustafa wa ulumahu. Waaw, waristi sifaati al-Mustafa wa ulumahu wa fadlukuma lawla nubuwatu waxidu. Ah, ah, mu ne ko lenn rek la la yonent bi ëppale de, Jibril wàcc wax ko, waaye bu dul loolu ngeen kiif kiif, li góor gi Atu Njaay daan wax, kiif kiif. Waaw, seetal jigéen moom boobu cër, ñépp d'accord Ci ni Abubakar, Umar, Usmaan, Aliyu, yonent baa ngi soog a am ndono ci Sayyidatuna Nafisa. Ba tax Imam Busiri di ko woy, woy bu day na bi mu woy yonent bi. Imam Busiri nag moo def Burdatul Madih, tudde ko Alkawakibu Durriya fi madxi xayril bariya, moo woy Hamziya, tudde ko Ummul Qura fi madxi xayril wara. Wante mag ñépp d'accord nañ ci ni mënatul way burd. Xasida bu mel ni burd mënatu ko. Ñépp ci d'accord. Jéem na ko ba tàyyi mu bañ. Xari xam àttanatu ko. Ñoom ñépp la dal. Créateur boo gis am na lu ñuy tudde l'œuvre de sa vie, du ko mën a répéter mukk. Dana def lu ne, waaye boobu du ko mën a répéter. Moo dal Yàlla ci yonent bi, mënatu ko répéter. C'est l'œuvre de son existence. Waaw. Sayyidatuna Aïcha moo ko wax. Mësul xam yonent bi li mu sëy ak moom yëpp, ndaw la te dafa bari xam-xam te dafa réew. Xamul ku yonent bi. Ba ni mu daan def boo timis dee jege mu taalal ko làmp bi. Timis jege nag, néeg bi lëndëm, gisul làmp bi, yonent bi agsi, mu seen làmp ba. Keroog la jëkk a seetlu ni ndeke góor gi lay sëyal. Lum ci xam, xaleel la. Mu ne ndeke góor gi laa di sëyal. Mi ngi janoog kawaru bopp bi, mi ngi janoog bakkan bi, mi ngi janoog jë bi te timis la, janoog làmp ba te làmp tàkkul. Waaw, mu xam ni du leeru màdda, leeru jawhar la. Ca la ko waxe baytam yu yéeme yooyu le ba agsi ci xuliqta mubarra'an min kulli aybin. Wallahi, xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha. Seetal loolu, mu ni ko dafa mel ni Yàlla bi mu lay bind nag daf la invité nga ñëw, mu ni la noo bëgg a mel. Nga naan ko nii laa ko bëgge, nii laa ko bëgge, mu topp la ci. Ka annaka qad xuliqta kama tasha. Moo tax Maodo ni tallahi ma xiftu taxniitan ala qasam sharwaahu ma dammahu al asdaafu min tuwam.
تحنيثا على قسمي، تالله ما خفت تحنيثا على قسمي، شرواهما ضمه الأصداف من توامي. يا إلهي وجيا أبدا أن محمدا.
Wallahi bayt ba fa huwa alladi tamma maana.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.